Li coow li bari bari, maay ki ko waral. Li coow li bari bari, maay ki ko waral.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen nuyu di leen siyaaraat baax. Yéen ñuy suivre seen YouTube Cheikh Pro TV, di ci ànd ak seen mbokk Khadim Gueye, mu fas yéene ñëw présenté leen xibaari tàggat yaram li nga xam ne moo xewoon démb ci qualification yi, rawatina fii ci Sénégal ak déndu Afrique ak Europe ak Amérique yëpp. Dinañ ci ñëwaat ak yéen bu bàkk bi daanu ci kanam. Gars yi, bu ko defee ñu tàmbali xibaar yi fii nga xam ne si fii mooy ci déndu Afrique, ñi nga xam ne ñooy cinq yi ñuy présenté, dale ko ci Sénégal gi nga xam ne si dafa dem, waaye jàpp Cameroun ba ci Maroc ba ci Tunisie nga xam ne ñoom ba ci Ghana, ñoom daan qualifié nañ foofee ca Coupe du monde de Qatar. Boo demee ci Amérique moom itam démb amaloon nañ ay match. Argentine dafa qualifié ba ci Brésil, Équateur, Uruguay ak Pérou. Gars yi, Colombie moo mujj gagné, mais malheureusement mujj qualifié. Kon bu ko defee rek ñu ñëwaat fii dellu fële ca Europe, nga xam ni match barrage desoon tamit, nga am Portugal moom dafa mujjee dem, Pologne moom it match dóor Suède de Zlatan Ibrahimovic, malheureusement moom it mujjewul dem. Gars yi, bu ko defee ñu dellusiwaat fii ci Sénégal. Gars yi, bu ñu dellusiwaatee fii ci Sénégal nag, nga xam ni fi leen doon amale match ci Sénégal Égypte, waaye balaa ñu si wax dara nag, dañuy dem fële ca stade ba ñu xool ambiance bi nga xam ni moo amul. Ambiance bi noonu wax dëgg Yàlla joxoon na, waaye tamit ci début de match bi gis nga tamit ni ñu naari defoon noonu lañ fay. Bu ko defee kon tamit dañuy ànd demaat xoolaat bii bi nga xam ni moom la Boulaye Dia dugal. Boulaye Dia jaayeen be gaa ñu dem xool.
What can they do here? In it comes then towards the goal, and it's a chance and in! And exactly the same minute that Senegal went behind in the first leg, they have come back to level it up in the second through Boulaye Dia.
Bi Boulaye Dia dugalee bii boobu nga xam ne doyul, tax ñu dem ba deuxième mi-temps mu jeex, ñu dem ca poro ba, dem ba ca série ba nga xam ne mooy mbaxalu xeer bi teg dóor bi. Waaye gars yi, bu ko defee dañuy xool ki nga xam ni mooy sagu Afrique, ki nga xam ne si mooy le lion de Sénégal, le meilleur joueur africain. Ñu dem xool ko, kooku mooy Sadio Mané, ndamal Sénégal. Gars yi, ñu dem àndandoo dem xool penalty Sadio Mané.
C'est la même configuration. 22 mars 2022, Sadio Mané va peut-être envoyer son pays en Coupe du Monde, va peut-être envoyer son pays au Qatar. Sadio Mané le héros, Sadio Mané le héros d'un pays, Sadio Mané le héros du peuple, Sadio Mané le président du Sénégal envoie les Lions au Qatar pour la prochaine Coupe du Monde. Le Sénégal est qualifié pour la Coupe du Monde 2022.
Bi nga xam ni moom la ñu Sadio Mané yóbbee foofu fële ca Qatar 2022, nga xam ni tamit wax dëgg Yàlla moo dugal penalty bi nga xam ni tamit moo ñu mayoon Coupe d'Afrique. Sadio Mané mooy suñu fierté, gars yi, comme ni ma ko waxee, wax dëgg Yàlla kii amuñu fayam. Gis ngeen photo boobu ci suuf nga xam ne wax dëgg Yàlla supporters yi ñoom it ñoom lañ fayu ci Mohamed Salah, nga xam ne bi ñu demee Égypte ñoom it dañu doon teg ay laser, waaye sénégalais lépp lu ko waaye di lebal na doon teraanga. Gars yi, gis ngeen supporters yaayu noonu yëngal ci kaw, ñoom Sadio Mané ne ci suuf yëngal ko. Vraiment gars yi, kenn du ñoom ci kaw, mais tamit ci suuf kenn du ñoom. Mais tamit bravo Aliou Cissé, ko seen gagnant. Vraiment Aliou Cissé grand bi indi na ko vraiment classement bu baax bi nga xam ne si moom la teg, gars yëpp kontaan ci, vraiment bég ci ndam li, joueurs yi kontaan ci ndam li. Wax dëgg Yàlla peuple Sénégal ñëpp kontaan ci ndam li nga xam ne wax dëgg Yàlla ndam moom dafa neex. Gars yi, gis ngeen joueurs yi, wax dëgg Yàlla indi nañ ko, bravo comme ni ma ko waxee Aliou Cissé. Waaye Edouard Mendy, le meilleur gardien du monde du Mendy, vraiment kenn du moom. Gaayen bi jàppal nañu penalty ca final ba, gis ngeen moom la répété waat démb, jàppalaat ñu final tamit bi tax ñu gagné waat. Vraiment bravo. Àndandoo nag dem xooli fa la nga xam ne moo xew fële ca Nigeria, nga xam ne kenn rafetlu ko. Vraiment gars yi, ñu dem xool loolu te ñëw. Gars yi, ñoo ko gisandoo noonu. Wax dëgg Yàlla, xam ngeen lii moom du lu image bu kenn rafetlu. Wax dëgg Yàlla, képp kuy sportif foo man di nekk, muy Afrique, muy Europe, muy Océanie, Amérique, vraiment lii du image bu rafet, du image bu rafet, surtout le football africain. Gars yi nañu joxe bonne image, nañu joxe bonne image. Vraiment lii moom du lu kenn rafetlu. Ah, ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax, di masawu tamit ñi nga xam ne ñoo si ñàkk seen bakkan, ñi si am gaañu gaañu ñëpp, ñu ngi leen di masawu bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, liñ fi indiwoon ci ay xibaar buur na, waaye ñuy wax ni gars yi bu leen bàyyi, like leen, Ngeen di abonné di ànd ak seen mbokk Khadim Gueye ci seen YouTube Cheikh Pro TV. Du ñu yem fii, dañuy ànd ak yéen ci championnat fépp fu Sénégal nekk rek, rawatina africain rek, dañuy ànd ak yéen di wane seen performance. Bu ko defee gars yi ñu ngi def ak yéen tàggatoo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah Sénégal.